Jërë ngeen jëf. Ku ma bëgg a yàqal abal ma ci foofee la Macky Sall toll. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Président de la République dàq na Sori Kaba ma ne woon directeur des Sénégalais de l'extérieur, dàq na Moustapha Ka, dàq na Samba Ndiaye Seck. Ku ci nekk ci ñoom li la Macky Sall guuxal ba tax mu tëbal la, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Ñu bari jàpp nañu ne Sori Kaba mi ne woon directeur des Sénégalais de l'extérieur, li mu waxoon keroog ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, jëme woon ko ci troisième mandat bu président Macky Sall, demoon ca bay xam le ne président Macky Sall mënatu am troisième mandat ci bopp réewum Sénégal. Ñu bari dañu jàpp ne Sori Kaba wax joojee la ñu ko dàqe. Yéen kay bi nee nañu du loolee rek. Sori Kaba ay mbiram ba ñu koy lijjanti ngir bëggoon koo dàq yàgg na. Li koy firndeel moo di ay dossier passation de marché yu bari yu ne woon ci loxoom, mu waroon ko doxal, bu mu ci yóbbu bu yeggee dañu koy bloqué, kenn du ko lijjanti. Def na 3 semaine ba ñu tàmbalee bloqué ay mbiram ak léegi. Ña mu doon liggéeyandoo it am na ci ñoo xam ne seeni contrat dafa jeex, mu bëggoon leen a renouveler. Fu ne jaar na fa ngir bëgg a gise ak ministre am di Amadou Ba, waaye mënul fexe ba teg ko bët. Ñaar ña ci des di Moustapha Ka, directeur des droits humains, ak Samba Ndiaye Seck, directeur de cabinet bu secrétaire d'État auprès du ministre de la Justice chargé de la promotion des droits humains ak bonne gouvernance. Ñoom ñaar, déclaration bu ñu def ca Genève jëmee ko ci Karim Wade ak i droit am, loolee moo leen sànk. Démb maître Malick Sall, ministre de la Justice, gisee na ak ñoom, déglu leen ci ngoon gi ca la ñu leen dàq. Walf Fadjri nañu Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck lu ñu leen toppee rek war nañu ko toppee ministre de la Justice maître Malick Sall, ne moom it ab taxawaayam ci mbir mi dara leeru ci, ndax ca Genève gi ñaari juriste yi waxee la ñu leen dàqe, maître Malick Sall ma nga fa woon. Waaye laata ñu yegg ci examen yu Sénégal ci la jugee dem yoonam. Mbir ya fekk ko fa te warutoon a demee noonee, ndax li yoon wax moo di ab haut responsable politique moo war a jiite délégation bi. Vox Populi nañu ak lu ci mën di xew daal, Macky Sall yónnee na gaayam yi signal bu fort tewe xat. Kii di Sori Kaba, li mu ne woon président Macky Sall mënut amaat beneen mandat, tax na moom ab mandat Macky Sall yamale na ko fi. Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck tëbal nañu leen ndax dañoo wax ca Genève lu ñu leen santul ci mbiri Karim Wade. Source waa nañu Sori Kaba mi ñu dàq ci wax ju amul bopp amul genn, dañu ko yeb rek, waaye li mu wax njëkkiwu ko fi. Ne ci diggante 2017 ak 2019 bari na ay kilifa yu nekk ci nguur gi yu def même déclaration bi te kenn newu leen seen bët bi suufa ngi ci. Seydou Guèye wax na ko fi, Moustapha Cissé Lo wax na ko fi, Ismaïla Madior Fall wax na ko fi, Macky Sall moom ci jëmi boppam sax wax na ko fi. Kon bu ko Sori Kaba waxee ñu indil ko ay ñool-ñool, yéenekaay bi nañu loolee li muy firndeel moo di gaa ñi li ñu bëgg waxaguñu ko. Sud Quotidien nañu coowal troisième mandat wunneeti na ci réew mi. Loolee dafa mel ne feebar ci njiit réewi Afrique yi, nekku cay falu diggee ñaari mandat, buy bëgg a jeex nga caxat-caxatee constitution bi ne da nga yóotu troisième mandat. Loolee moo taal réewum Guinée ba tëral fa ay bakkan. Fii ci Sénégal it am na luñ fiy ruumandaat, am na luy raam jëm ca ñag ba, te ku ko weddi na nga laaj Sori Kaba mi wax ne président Macky Sall mënut amaat troisième mandat. Abdoul Mbaye ne ci Vox Populi lii rekk a ci desoon léegi, wax ne Macky Sall amul droit am troisième mandat délile ci réew mi. Walf Fadjri nañu waaye ku yàgg ci ay loxo rek nuñ la yoree xam nga ko. Mbirum Sori Kaba mi tax na ñu xam fan la Macky Sall jëm. Les Échos nañu moom day mu di président Macky Sall ay waxam bari wu ci, jaaseem rek la yor, ku def lu mu la santul mu dagg sa bopp. Le Quotidien nañu fast track gi mu indi dafa yegg sax ba léegi ci ni muy dàqaate. Macky Sall bu lay dàq léegi dàqu fast track la lay dàq. Sori Kaba dane président Macky Sall mënut am troisième mandat, ñu dàq ko dàqu fast track. Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck dem ca Genève, taxaw ca Nations Unies di fa wax waxi ñu réhabilité Karim Wade ci ay droit am, ñu dàq leen dàqu fast track. La Tribune moom gis ne waxi Karim Wade ak waxi troisième mandat moo lëmbee nguur gi, mooy bëgg a yëngal état bi. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.